Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di fàttaliwaat bu baax si Abdoulaye Mbacke yàllay buur. Dañoo waxoon ni ginnaaw tàkkusaan lañ koy denc, waaye Sëñ Muntaxa joxoon na ndigal ni ginnaaw timis lañ koy denc. Kon képp koo xamante ni dégg ko rek, nga bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Ginnaaw timis la Sëñ Muntaxa joxe ndigal ni moom la ni denc kilifa gi fii ci Mbàkke Xewar, Sëñ Abdoulaye Mbacke yàllay buur, xalifa Maam Mor Jaara Mbàkke borom saam. Moom ñu ngi leen koy ziare nag bu baax a baax a baax a baax, ci di leen fàttali bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne yëngu ko rek, nga yëgal ko sa morom, mën ta ñëw nga defal ko ay ñaan. Kon ñu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax a baax. Kilifa gi moo joxe ndigal, Sëñ Muntaxa Bachir moo joxe ndigal ne ginnaaw timis lañ koy denc. Ku ko xamutoon nga xamee ko noonu. Donc li Ousmane Fall studio 2002 moo leen di fàttali bu baax a baax a baax ndigal li xam ne Sëñ Muntaxa joxe na ko ne ginnaaw timis la ñuy denc kilifa gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.